Moo yor ay saagakat ñoo xam ne terrorisme intellectuel lañ nekk ci réseaux sociaux yi.
Dafa am ñu ragal loolu.
Ñu créé, waaw, dafa am ñu ragal loolu.
Dafa am ñu ragal
Loolu nag, loolu xam nga ragal loolu weesu.
Yooyu ragal yooyu.
Ñii ñoo taxaw ñu ne ñoo ay pression ba ñu retiré seen plainte. Léegi bu subaa ñu taxaw zembare saaga ku leen neex. Donc loolu moom aussi bëgg naa nga ñëw ci foofu ak loi.
Waaw, xam nga li ma fi wax sànq mooy bi may wax naan gëmuñu benn waliyu boo xamante ne jugee na Sweet Beauté ne cëpp suñu kanam. Loolu jàppal ni saaga la ci ñoom. Maanaam pour définir la ñoom saaga.
C'est important.
Jàppal ni saaga naa ñoom, jàppal ni ñoom. Bu subaa ñu dagg ko ne Momo Cissé insulte Ousmane Sonko. Maanaam pour mu simple, ñoom noonu lañ jàppee saaga. Su ma ne Ousmane Sonko dafa ñaaw làmmiñ, jàppal ni saaga naa Ousmane Sonko saaga bi gën a ñaaw.
C'est-à-dire boo waxee lu neexul Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. Saaga nga ko.
Yow saaga la.
Waaw.
Ak nu mu mën demee. Waroo toog sa kër.
Waliw la.
Dañ la war a jàpp.
Waliw la.
Ñoom loolu la ñuy définir saaga.
Waxal dara.
Ah.
Waliw. Kenn du ko waxal dara.
Loolu mooy problème bi. Ñoom loolu la ñu définir saaga. Te ñoom ki ñuy wax nii ne ñun waruñoo ñàkk a d'accord ak moom, moom mooy le seul politicien de 1960 à nos jours bu taxaw ci pénc ne gat sa gat sa.
Moo ko def, moo ko def.
Ci kilifa.
Te gat sa saaga la.
Ci kilifa. Mooy le seul politicien, le seul kilifa ci Sénégal bu taxaw devant des milliers de Sénégalais ne gat sa gat sa. Te moom ci jëmmi boppam, moom Ousmane Sonko, bu nekkoon biir këram doon jokkalante ay kàddu ak doomam Mouhamed Sonko, su ko Mouhamed Sonko ne papa tey moom gat sa gat sa, mu rendi ko.
Loolu dëgg la.
Parce que gat sa gat sa saaga la, gat sa saaga la.
Bien sûr.
Ñëpp xam nañ ko. Léegi boo koy wax sax, booy reprendre terme Ousmane Sonko yi sax, da ngay am kersa soo koy dégluwaat yow.
Nit ñi.
Parce que kilifa yi seetaan après. Am na sama benn kilifa wax na ma ko, mu ni sama xel moo ci dem léegi, waaye konoon daf ne ma booy reprendre ay waxu Ousmane Sonko, maanaam ngeen wax na lu demee nii.
Bu si jaar.
Boo ci jaaree rek dafa ñaaw, dafa saa imaginer loolu.
Dëgg la. C'est vrai, ah, mais ça c'est grave.
moom Waaw, moom Ousmane Sonko ri waxaguma ay ñooñam de, mais moom Ousmane Sonko, ay waxam boo ci jaaree rek nit ñi taf seen nopp.
Dëgg la.
Moom mooy le seul politicien boo am loolu ci Sénégal. Tel père nag, loolu la ñuy wax, ñu naan li ñu naan kilifa xaw ma lan, kéwél du tëb Doom jëbët.
doom jëbët.
Ñii nii ñëpp nag, maanaam di saaga, di wax wax ju ñaaw, c'est parce que nampat Ousmane Sonko moo leen ko nampatal.
Ñoom ñu gàll ko.
Waaw.
Lu ñu nàmp lañu gàll rek.
Léegi nag lii nii, xam nga am na benn femme bu def mooy ki doon wax li nga xamante ni moom la gis. Amaana day peut-être dañuy doog a bàyyi xel yii nii yëpp. Mais li ma la wax keroog, moom laay waxaat tey. Lii conséquence su lu ñu bay bayal la 2014 ba léegi. Ay conséquences la.
Ñun la de, ñoo ko bàyyi noonu de.
2021, 2022, 2023, ñi maanaam boo ñi pour nga critiquer Ousmane Sonko, da ngay am fi dëgg pour nga jàmmaarloo ak moom. Surtout jamonoy 2021, da ngay am fi dëgg. Sinon waxuma la yemu du ñem ci saaga yeeg menaces yi de, dañ lay dogaale.
Dëgg la.
Dañ lay dogaale. Man bul xam ñaata yoon lañ ma dogaale Pikine, ñaata yoon lañ ma dogaale. Ba mujj gi nit ñi ne ma da ngay ba samay nit ne ma da ngay ba journalisme, même bu fekkee da ngay dem bay sa doolu bàyyi sax nga dem bay ji, mais bàyyil wax ji. Loolu noonu la ñu bay bayal di ko bay bayal, intellectuel yi noppi, ñi ragal ñu saaga leen wala menacer leen noppi, ñeneen ñi nga xamante ni bëgg nañ Ousmane Sonko yi accéder au pouvoir ngir seen affaire baax ñu noppi, ak ñeneen ñi nga xamante ni ce sont des ratés de la vie, ñi nga xam ne yaakaar nañu ne seen ñàkk am wala seen ñàkk xam-xam, système bi ni mu tëddoo moom moo tax ñuy dund loolu. Ñu bay bayal ko nag ba fi mu toll nii, on est en train de vivre les conséquences. Te dara génnagul ci Pastef, dara génnagul. Di nga fi gis kilifa bu yore bu nekk ministre taxaw saaga en direct, nit ñi doogay taf seen nopp nag.
Mais dem si buntu kii gis naa ay maire yu maire taxaw di saaga ay maire.
Buntu fan?
Buntu si beer.
Dafa bëri woon ay nit noonu.
Non mais xam nga militants yi ngay gis.
Mobilisation, appel à la mobilisation bi dafa échoué.
Ouais.
Momo. Ñii boo bëggee exister, il faut nga saaga.
Loolu dëgg la.
Oui.
Ñoom si ngay amee promotion.
C'est vrai.
C'est-à-dire il faut nga gis Ku wax lu neexul Sonko, nga saaga ko. Ci ngay amee promotion.
Loolu dëgg la.
Lii du xam ñi ñoom du xam-xam.
Ah oui. Ah oui.
Du jàng.
Waay.
Du cursus. Du dara.
Ça c'est vrai. Ils n'ont aucun vécu.
Ci loolu la ñuy basé wu. Barki démb, c'est le président de l'Assemblée nationale bu Vietnam moo fi ñëw.
Waaw. Si.
Lan la ñuy jàng ci Vietnam en termes de démocratie?
Autoritarisme.
Bu mag.
Lu mu fiy def?
Moo jaaxal ñëpp mais ñoom.
Diplomatie parlementaire.
Ñoom lan lañ bëgg a prôné ñoom?
Waaw, ñoom la ñu bëgg a Waaw, ñoom.
Parti état.
Oui.
Lu am Vietnam.
Waaw.
Oui, loolu moo fa am.
Loolu fa am. Loolu fa am de.
Lan la fiy def kon bu ñu fi ñëwee? Lan la ñu bëgg jàngal ci loolu? Les gens ne se posent même pas cette question. Foofu ñaari session moo fa am.
Régi, xoolal ma la bind.
At mi ñaari session.
Ñaari session.
Kese.
Ban ak ban?
Ñun neuf sessions la ñu am. Ñoom deux fois, c'est fini.
Kese. Amul débat, amul dara.
Bu ñu xësee ba président wax, kilifa bi wax, jéem
Jeex na.
Ñun kenn sonal.
Kër ñu sonal moo am foofu.
Chine bi mu demoon.
Fan yii yëpp.
Ñu ngi voté suñuy débat, ñun ñu ngi voté suñu budget sans débat di.
Waaw.
C'est gulet.
Waaw, moom laa lay wax. Non, c'est-à-dire il faut nga jënd affaire, xool visite fa la ñu dem.
Chine bi mu demoon moom.
Pays yooyu ñu demagum, lan moo fa am?
Moom.
Loolu moo fa am.
Loolu moo fa am.
Parti état, c'est vrai.
Waaw.
Du dëgg?
Dëgg la, moo fa am.
Maintenant, quand le premier ministre parle, il s'adresse pas aux Sénégalais.
C'est à ses militants, ses moutons.
Il s'adresse à ses militants yi nga xamante ni bu leen waxee, il ne cherche pas à réfléchir. C'est-à-dire ba pare mu doon un groupe boo xamante ne ñu am ay privilèges. Dañu am privilège. Un privilège mooy lan? Mooy ñun suñu ni ñu sukkandiku pour yaakaar leen ne buñ la si defee loolu la warul def, boo leen fa yóbboo ñu doxal foofu, dañ fa am doole. Muy justice bi, da ngay taxaw nii menacer nit, saaga nit, wax ko lu la neex te dara la si fekk. Keneen bu ko defee te bokkul foofu, ñu yóbbu la.
Ça, c'est vrai.
Loolu dëgg la, c'est la triste.
Bachir a eu trois plaintes yu mu déposé contre quelqu'un.
Waaw, dara.
Mooy trois personnes. C'est-à-dire, c'est pour te dire.
Kenn convoqué wu ko sax.
Instruit ñu ko sax.
Privilège boobu la ñu am. Et pire, ñoom, s'ils parviennent à réussir définitivement cette agressivité envers la justice, cette pression envers la justice, ba ñoom lu ñu bëgg a am am ko, c'est fini.
Non, c'est fini moom.
Xam nga fa la ñu nar a yem? À l'état de nature.
Waaw, nekk ay kii.
Ñu ngi ci état de démocratie, état droit. Li ñu war a éviter mooy dem à l'état de nature.
Ñu dafa la ñuy
Jungle.
Te foofu ce serait la catastrophe.
Anarchie totale.
Ah, le ministre l'a dit, loi du talion.
Waaw, mais c'est ça, c'est-à-dire da ngay xool yow, saa yoo amee lu la metti nga ne nañ ko traduire devant la justice. Yow amoo sax pexe ak légitimité lijjanti ko sa bopp yow.
Amoo.
Bu dee yow li ngay oote mi ngi si yow ba jël nguur. Yow sa lépp maintenant, xam nga ne tu ne peux plus mobiliser. Keroog ay setu li nga def fii, Duudu mi wax ko fi, permettre na jeunes yu bëri prendre conscience ba reprendre ko. Mooy li waa ji waxoon, Birame Souleye.
Waaw, ñun Ñun ñoo attiré attention, ñoo tax gars yi ko.
Keroog amul lu mu déggul. Yéen a attiré attention xale yi ba xale yi xamal ko ne ko Mais nan nga mënee yow ak tous les privilèges que tu as, yow xale bi di la xaar, defal la goo ko dara, nga naan ko del saaga?
Song ko. Day saaga. Te ngay ministre.
Non, loolu keroog juru.
Wala joxe le bon exemple.
Li nga wax fii nii dafa am solo de.
Ça fait le tour du monde.
Ça fait tout le monde. Une honte.
Yaa ngi dégg? Donc tey ñun ci loolu lañu yaakaar.
Loolu ñu am.
Léegi ñoom amuñu solution
Déedéet.
pour le pays.
Non, mënuñu si dara.
Léegi cette pression bi ñu mettroon ci réew mi ba changement am, pour ñoom loolu la ñu war a continuer au pouvoir pour yàgg fi.
Ñu nekkoon opposition.
Waaw kay, waaw.
Ok.
Léegi ba Booy yi la woon, bii justice bi la woon. Moo indi toutes ces modifications.
Ak tamit yow ñoom, mais on fait foog nga insister tamit ñoom cette haine de Pastef contre la justice.
Mais moom laa lay wax.
Ñoom justice la ñu ak presse waaye.
Moo wax la benn affaire.
Justice moom c'est trop.
Justice bi. Bu mu dee justice ba léegi ci réew mi. Li ñuy.